Jox ma benn numéro Wally. Ma bàyyi le lendemain ci laa woo Wally, ma ne ko mais grand, man daal ma ñëw bu Tivaouane dem ci guddi 3 heures du matin, mu fekk benn Jakarta bu teg benn waykat, mu ne ma yaay, ñu ma yaay mu waaw, man manager ma ne ko mais kooku na dugg si Dakar boobu. Ñu daraay noonu, mu ne noonu dinañ ñëw, dinañ ñëw après noonu ñu wax.
Ndeysaan.
Jour bi ma njëkkee gis Iba Sey boole ma moom, Iba Sey yaayam sama bàjjan la.
Waaw.
Iba Sey boole ma moom, ma dem ba kër Iba Sey ñu toog, ma déglu way, ma ne ko mais Iba, kii fi mu mënee tëggale wuñ ko ko fa te mixé wuñ ko ko. Ah, ma ne ko lu leer laa la wax, ma ne ko kii dafa mën a way. Le meilleur reste à venir, fii lañ ko waxee. Boo góorgóorloo ci ni nga mel nii, ci respecté sa bopp, ci civilisé, ci xam sa bopp, am valeur, ci bañ a tonton te kenn te wax lu rafet, fu waay egg ci musique di nga fa egg.
Walla.
Man loolu moom dama la koy wax te yàgg naa la ko wax, dama la ko waxaat tey. Lii ngeen def nag moom aw ma fayam, su ma nee am naa fayam, aw ma fayam, Yàlla laa leen di bàyyi mu fay leen.
Sa doomu ndey Matar Diop dañoo ñëw mu ne nañ dem yóbbu ko Matar Diop sa doomu ndey sa xarit.
Wallaay Yàlla, waaw, wallaay wallaay wallaay.
Këram moo ñëw yóbbu leen
En tout cas kontaan naa trop vraiment.
Waaw. Mais nag Cheikh nag yow yaa baax de.
Lii moom rëy na trop seen tànk.
Moom it mu ciy jàpp bu baax a baax a baax. Moom amuñu fayam. Ndax mën naa ne bi ma ñëwee, merci beaucoup. Bi ma ñëwee ci aar bi yàggul. Mais du xëy bis wala mu toog ci fi muy liggéey te tegul samay son. Nit ñi dañ may woowee fu nekk, Cheikh yow rek lay teg, yow lay teg, yow lay teg, mais loolu ça fait plaisir. Vraiment dañ koy ñaanal Yàlla rek comme ni ko Guigui waxee, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, te it anniversaire bi Yàlla nga dem ba di ko féete ay 100 ans. Waaw, te lépp fekkaat ñu fi nag, ñu yàgg la cay gunge. Man moom aw ma sa fay. Waaw, bi may fekk kër Iba Sey, Iba Sey dénk ma la, Cheikh Gueye bëgg Bamba dénk ma la. Loolu ay 2016 la bu ma juumul. 4 ans après tey kon boo ma gisee ci fii mën naa ni yow sa fierté la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Ndaxte du ma ko mës a fàtte. CD bi lañ jël teg ko ci oto bi, nga déglu ne Iba booy bi li muy way neex na, mais nañ liggéeyaat, nañ ko defaraat.
merci.
Ci saa si lañ yéeg ci Ousmane Faye ne ko nañ ko defaraat, ñu defaraat ko, bindaat teg fii, organiser waat ko. Matar Diop suba teel wooñu ne ma damaa bëgg ngeen ñëw defal seen grand surprise. Ma kontaan ci trop ndax amaana su ma tuddaloon beneen tur ma ne ko grand am na lu may def de, mais dama cee kontaan trop trop.
Ndeysaan,
Ñu ñëw fekk fa njàmbe mu ne kaay leen ñun ñëpp ñu def délégation dem.
ndeysaan,
Ma ànd ak suma xarit yi tamit ñu ñëw, ma fekk fi suma sister yi nga xam ne ñoom it dañoo rafetal lépp. Waaw, Moussa moom vraiment li may wax rek,
wallaay ndeysaan,
Moussa yaay daara la, yaay daara.
waaw, li ma neex ci moom lenn rek la, kenn déggu ko ci dara.
Moom yaay daara la.
wallaay
Waaw, kenn déggu ko ci dara, ci liggéey nga ko xam, ci fonk boppam, ci civilisé, wax ju gàtt doo ko dégg ci dara. Jigi moom tamit bi ñu xamante yàggul, mais suma siste la, lu mu génnee dama koy message ne ko nice na, ma ne lu ma génnee mu gis ko samay statut message ma ne ma frère li nice na.
waaw, macha Allah.
Donc Yàlla na Yàlla def jàmm. Moom tamit umu doomam bëgg ma trop ci àdduna, bëgg ma xama waaw samay challenge yi da koy def di ma ko envoyé.
Abidja sunu xarit. Abidja waaw, sunu xarit la de.
Comprendre